Li nga xamante ne moom mooy màggal gi le ñu toog 2 weer, 2 at defuñu ko ndax Covid 19, maanaam coronavirus. Ren nag Yàlla may ñu fekkee ko. Ana ban mbégte nga ci àndal ak message bi nga xamante ne da nga koy lancé mbokku taalibe yi?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, tey di leen jégalu, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waa loolu moom daanaka dañ ci sant Serigne Touba rek, ndaxte defe naa ni màggal daaru moom defe naa 2 at defuñu ko, ren ñu koy def. Kon maanaam day doon loo xamante si ni mbégte lay doon ci mbokku taalibe yi, ndax namoon nañu sëriñ bi, bëggoon nañu amoon ak moom jotaay bi nga xamante si ni am nañ ko ak moom tey jii. Kenn ñëpp gis nañ ni jotaay bi ni mu demee tey fii ci Chikori, wax dëgg fa Yàlla day wane ni maanaam ndaw ñi dañ ko namoon, te it maanaam dañoo amoon yéene yi bokk ak moom jotaay bu mel nii. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax.
Ñu gis ne tamit saa su ne mbooloo mi day gën a yokk, maanaam woote gi dañuy gis ne màggal gu ne taalibe yi dañuy gën a yokk di ñëw. Ana naka nga gisee ni ni mel tamit?
Waaw, loolu baaxu Serigne Touba, ndogalub suñu borom. Waaw, Serigne Touba ni mel fu njabootam nekk rek, doomu aadama yi dañuy daw wuti njabootuk Serigne Touba gi ngir yaakaar gi ñuy yaakaar si ñoom ak bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba ak bëgg gi ñuy bëgg njabootuk Serigne Touba gi. Loolu ndogalu Yàlla la loo xamante ni mbindeef doomu aadama mënu ci dara. Da lay neex rek nga xamante ni maam nga xam nangu ni Serigne Touba dafa jiitu ci xol yi doomu aadama yi. Moo waral daanaka njaboot gi tout tànk yi fu ñu dégg njabootuk Serigne Touba fu mu mën a doon dañuy dagg seen i yitte di fa dem. Waaye tout tànk yi ki leen gën a ñor mooy ki wàccee boppam, suufeel boppam, mën a toog déglu leen, ñu toog wax leen seen i soxla, wax la seen i soxla, nga xelal leen mbaa nga fajal leen seen i soxla. Ñoom kooku lañ gën a mën a defal, kooku lañ gën a mën a dëkkal, kooku lañ gën a mën a jox seenu yëg-yëg. Kon maanaam ñoom li ñuy def lépp rek Serigne Touba rek la làmboo, waaye ñoom it dañoo soxla affection boo xamante ni ci sëriñ bi rek lañ koy amee. Waaw, moo tax moo te ñi ngi koy amee ci sëriñ bi, moo waral tey mu demee nii mu demee. Waaw, ngir ñoom li ñu bëgg ci sëriñ ñoom dañ koy gis ci Maam Borom Daaru, moo tax tey fu ñu toll ñoom dañuy bàyyi dañuy xër ci moom, dañuy xër ci moom. Loolu képp la ak baaxul sëriñ.
Tey jii tamit ñu gis ne mën ngaa sol ñaari mbubb, muy mbubbu taalibe wala mbubbu doom. Tey ban nga ciy sol?
Man taalibe rek laa fas yéene doon, taalibe rek laa fas yéene doon, ngir ne ak taalibe rek moo ma ñor. Man noo mën a sant ak noo mën a doon, boo yoree boo amee ak taalibe rek moom ma, boo amee taalibe rek moom ma. Bu ñu àndoon it boo mënee Mbàkke defal ma lii ma jug def ko ngir sa ngir maanaam jàpp ni sama mbokk taalibe nga. Waaw, man ak taalibe rek di sàkku ngërëm képp moo ma tax a jug, jaayante sama lépp ci borom Daaru Noreyni ak sàkku ngërëmam képp, loolu képp daal moo ma tax a jug.
Kon ana benn message ngay jeexalee ba di ko sànni mbokku taalibe yi?
Waaw, mbokku taalibe bi moom xanaa di leen sant rek ak di leen gërëm ak maanaam di leen ñaanal it suñu borom defal leen lépp loo xamante ni ñi ngi koy sàkku ci seen adduna, Yàlla suñu borom def ñu dox ba teg ca seen i loxo ca na mu ko bëggee ak tamit ca na mu gënee ci ñoom. Loolu rek lañ leen di ñaanal. Te it soññe yi moom sëriñ bi da koy def fu mu toll, te it loolu rek lañ ci mën, muy maanaam nañ ko dimbali saxoo jaamu Yàlla, liggéey, fonk suñuy waajur. Sëriñ bi loolu képp lay woote, wootewul leneen, waaw, wootewul leneen, loolu képp lay woote. Kon moo waral tey maanaam ñun bu ñu amee message bu ñu leen di jàllale it loolu lañ leen di wax, fàttali leen waxi suñu borom. Leneen li ci des ay ñaan la, ci suñu borom mooy nangu ñaan ku ko soob. Kon Yàlla na suñu borom defal leen tawféex, suñu borom defal leen jàmm, suñu borom defal leen sutura. Barke Cheikhul Khadim.